Ak dëgg la ñuy woote akuk njub, waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.
Seeni pas-pas yi daldi yi te yi jébbal ko buur bi ñu woo ci dëgg nan wuyu ko, ndax dëgg mooy yéwénal suñ tey te mooy yéwénal fën jëm te moo gën a wér lépp lu ngeen dund ko. Yàlla na nu Yàlla musal cim ndox, musal nu itam ci réer, musal nu itam ci lépp luy sori ko, te def nu it ay jullit xaqan, te def nu bu wér muriidu saadex yu xóotu ngëm te seddale ko. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Bismillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yokk fanam, may ko ak wér bam mottali ak yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di wàcce nuyoo boobu di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Basir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ba ci mbooleem sang yi fi nekk yépp. Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi koy wax ne waxtaan wi am na solo lool te itam mat na sëkk. Liñ ci doon séentu di ko ci taataan lépp rek fekk na ci lu kawe suñu njort. War nga ñu bu baax tasawuf bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Xadim doon dund te yaroon ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo aju woon ci moom, bind ko fi it bàyyi ko ngir képp ku ñëw ginnaawam mën caa jaar. Li nga ci indi doy na sëkk. Dañuy jéem a wane tuuti rek yoon woowu mu ubbi mu yoonu tasawuf, tuuti rek ab joxoñ ci ni nga xam ne ne la ciy jaare ak murit bi nga xam ne moom moo aju ci moom, ni muy téye ci loxoom jaar ak moom ci yoon woowu, jaar ak moom ci maqaamaat yooyu ak xaal yooyu ba yéege ko ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaye njëkk loolu ñu yéeg tuuti rek ci kaw ngir wane fi nga xam ne fi lañu sëriñ bi jëlee. Njëkk mu ñuy teg ci yoon woowu dafa am fu mu ñu fekk loo xam ne moom la fi fekkoon. Moom mooy ki nga xam ne moo dagg mbaal gi. Sëriñ bi njëkk muy feeñ ba taxaw taxawaay yi mu taxaw, am na fu mu fekkoon réew mi ci ak noteel. Ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñi leen ëpp doole feeñal seen kàttan ci seen kaw, not leen ci anam yu baree baree bari. Fii ci sowu jant, réew yi ñu ëpp doole dikkoon fi daldi jëfandikoo seen kàttan ci suñu askan ci anam yu doy waar, ba mbir yi metti woon ba metti lool. Mu misaaloo ne ay nappkat yoo xam ne dañoo ñëw ci ab gox ci géej gi, dem ci zone boo xam ne fekk nañu fa ay jën yoo xam ne ñu ngi doon dund ci seen jàmm, nekk ca nekkin wa ñu war a nekkee. Waaye daal ñoom ñi ñu am doole yor seen bato dem ba fekk leen fa ñu nekk, wàccee seenu mbaal ci ñoom, daal di leeni taxtiya, daal di leeni mbaal ci lëndëm googu, ba xëcc leen, ba tëye leen, ba yëg ne tëye nañ leen, di leen xëcc nag ngir yéegal leen ci seen kaw gaal googu nga xam ne buñ ci jotoon a yéeg ak ñoom ña ngay jëm ak ñoom ci réew yi seen réew yooya. Foofa sonn nañu lool, muy jamono bu metti boo xam ne noonu la ñu misaaloo woon. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooñu mbaaloon borom bato yooyu, ñoom ñooy xonq nopp yooyu noonu.
Waaye nag sun boroom subhaanahu wa taala ci yërmandeem ju bari ji nga xam ne ëmbal na ko ñi nga xam ne dañ koo gëm, muy yërmandey raxmaan ak raxiim. Raxmaan yaatu na lool, dugal na ci ñëpp, waaye raxiim nag jagleel na ko ñi nga xam ne dañ koo gëm. Saa buñ jaaree ci yoon woo xam ne yoon wu leen di alak la, yërmandeem jooju dana tax mu tàllalaat loxol yërmandeem ba ñu joyante ko waat tege ci kaw yoon woowu. Jamono boobu nga xam ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sonn nañu lool ci anam ci suñu gox bii ngir noteel gi nga xam ne ñi ngi ñu ko doon not. Ndax gaa yooyu noonu njëkk nañu fee ñëw sax ak seeni gaal ba am luñ napp ba yóbbu ko, daal di dellusiwaat nag, dellusi ko am doole. Waaye ci diggante boobu nag nga xam ne moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan lislaam di jooy ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay. Foofu suñ boroom xool nañu bëti yërmandeem, nam ma làmbaat ci yërmandeem jëmm joo xam ne moom mooy dagg mbaal googu. Rasulullah it moom itam ci ruuxam booba, ndax yooyu ca aalamul arwaax la woon. Fii nii bu ñu fi feeñee ay injaazaat lay doon rek, dañuy réaliser li war a am, waaye mbir yi foofu lañ ko nose woon. Booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom it gis na li aw xeetam di daj fii ñu nekkoon. Moom it bëggoon na lool lu mel noonu, ndaw loo xam ne day feeñaat fii ngir xetti la aw xeetam. Booba nag moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ruugim tànnoon ngir bëgg mu liggéey liggéey boobu mooy ruuxuk Seex Ahmadul Xadim. Raama rasulullahi min ilaahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Seex Ahmadul Bamba nee na rasulullahi moo sàkku ci sunu boroom ngir ma nekk liggéeykatam bi nga xam ne man maa koy liggéeyal ci aw xeetam, di abdullahi itam. Ba ci sax moom sëriñ bi ca ruuxam booba teewut moom it mi ngi namm loolu lool te bëgg ko. Wax na ko fii sax wa wiyee jaddidi sabil bilaa idan aw alami, waaye loolu lépp foofu la njëkke woon. Kon ruu googu mooy ki nga xam ne moom la suñ boroom tànnoon di nammeelu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, suñ boroom fekk ko ca, di nammeelu Seex Ahmadul Xadim, suñ boroom fekk ko ca. Moom la feeñaloon fii nii, muy ki nga xam ne bi mu dikkee ba noon bi dellu si dellu seem googu, ba mbaal ñu, ba xëcc ñu, ba tëy ñu, ba jàlle lañ ci gaalam rekk des ci, mooy jàmbaar ji nga xam ne moo nuur ci ndox moomu ba jot mbaal googu dagg ko, jën yépp daal di delluwaat ci seen sago. Teewul nag mbaal ga mel ne lu ko lonk ba xaw a dem ak moom, mooy juróom-ñetti at yooyu mu am ci géej gi ak nasaraan bi. Waaye teewut lijjanti na boppam, not leen ba ñoom ñoo ko dellusiwaatal seen bopp, mu dellusiwaat ci njabootam gi nga xam ne ñoom la doon sowe ci jafe-jafe yooyu. Dellusi googu mu dellusi itam ci la dikk ni ko Seex Muhammadul Faadil waxe, fekk réew mi ci aw melokaan, xam-xam bi bariwut, njub gi bariwut. Mu dikk war a tàmbalee ñun ci xamal ñu ak yar ñu. Lam ñuy xamal mooy imaan, islaam, ihsaan. Lam ñuy yar moom mooy himma, mooy yitte. Himma buñ ko waxee moom mooy yitte. Xamal ñu diine muy imaan, islaam, ihsaan. Taalifal ñu ci ay téere yu doy sëkk. Tazawudu sixaar ba imaam Awfi boobee téereem boobee la jël way ko tudde ko tazawudu sixaar. Ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal waxe léegi, Laxdari bu Abdurahman al Laxdari yi mu jël ko taalif ko tudde ko Jawharu Nafis. Mawaahibul Qudus Ummul Barahim bi nga xam ne moom la imaam Sanusi defoon, mu woy ko ci anam bu gën a jot tudde ko Mawaahibul Qudus. Masaalikul Jinaan bu Muhammadul Yadaali xaatimatu tasawuf mboobee la jël way ko tudde ko Masaalikul Jinaan. Liñ soxla ci imaan, soxla ko ci islaam, soxla ko ci ihsaan, lépp mi ngi ci biir téereem yooyu mu taalif.
Ba tax na lu bari ci ñi mel ne man ak ñu dul man jàng nañ ba xam li ñu war a xam seen diine te génnuñu sax Tuubaa, ndax daf ñoo defal lu doy sëkk. Liñ soxla ci imaan, soxla ko ci islaam, soxla ko ci ihsaan, daf ñu ko taalifal ci anam yu gën a jot te gën a leer. Kenn ku ci ne bu jëlee sab téere sax da cay dolli luy tax mu gën a jot te gën a mat. Wax na ko ci Mawaahibul Qudus, wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Loolu mooy yar gim ñu yar ci yoonu tasawuf. Mawaahibul Qudus boo ko jàngee am lu doy sëkk ci tawxiid, muy wéetal Yàlla, def Yàlla rek muy Yàlla, xam ne kenn du Yàlla ku dul moom. Li nga soxla ci fiq am nga ko ci tasawudu sixaar, am nga ko ci tasawudu subaan, am nga ko ci jawharu nafis. Yeneen yi ci des nga xam ne ak gën a xóotal la. Loolu xam ne ne ku jàng lii mu bind rek da nga am yewu leneen loo bëgg a xam, boo góorgóorloo man koo xam. Kon jox nañu imaan, islaam, ihsaan. Waaye ihsaan bi dikk loo xam ne ginnaaw xam gi dafay ànd ak ak dund. Ginnaaw xam gi day ànd ak ak dund, mooy tazkiya la. Bi mu ko taalifee moom Masaalikul Jinaan, daf koo séddale ci ñetti xaaj. Abwaabuhu salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraaci kullaha. Awaluha fi dikri bayna alxalqi xaddan wa tafsilan wa bayna alxaqi.